Rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbooleem bokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, di leen nuyoo ci turu ki nga xam ne moo toog jataayu Cheikhul Khadim, muy Sëriñ Muntaxa mi toog jataayu Cheikhul Khadim bépp ak mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Di ko jël di ko jaarale ci Sëriñ Cheikh Jëmb, di ko jaarale ci kër Maam Thierno Birahim, ñu séddaleel ñu ko mbooleem fu Sëriñ Tuubaa def dara. Di nuyu sunu kilifa, di sunu sëriñ, Sëriñ Abo moom Cheikh Mahamadul Fadal, di jaarale ko ci Sëriñ Bachiru mi nga xam ne mooy jawriñu kër gi, ak Sëriñ Abdou Fatah mi nga xam ne moo yor kaddu gi. Di leen xamal ne tey sunu mbokki taalibe dañ fay ñëw rek, di waa Ndin bala waa Touba Belel, gîte bi nga xam ne Touba Belel lañ ko tuddee, muy loo xam ne nag waxuma la ñëw gi ñëw fii sax, waaye ñëw gi ñëw ci bisu Cheikh Mouhamadul Fadal bi war na, ndax Cheikh Abdoul Ahad ak Cheikh Mouhamadul Fadal doonuñu ñaar, kenn lañu. Kon nag bu ñëwee fii bëgg nu wax dara ci màggal gi ñu dëgmal, da sunu xol dana sedd guy, rawatina man nag, ndax man moom Cheikh Abdoul Ahad daa am fu ma ko teg te daa am fu ma tegoon tamit nag. Kon ñu ngi ñaan lu nu ci tàmbali, yàlla na nu ko Yàlla may xel mun ko mën a waxee tam doon loo xam ne lu sëñ bi nangu lay doon. Tey nuyu ñëpp, tey ñaanal kilifa gi Yàlla yàggal ko fi ba li mu sémb lépp mu eggale ko te ñu bokk ak moom. Sunu kilifa gi Sëriñ Abo tam nag ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal gépp, Yàlla def li nu sémb nu eggale ko moom it tan bokk ak moom ci barke Cheikh Mouhamadul Fadal. Tey ñaan nu teewe ko ay déwén déwén. Doon doomi Cheikhul Khadim rek, gu jaay ak njureelam jënd ko ak talibe. Sëriñ bi tamit defal ko lim ko defal, delloo ko lim ko delloo, mu joxaat ko addi ne ko dama bëgg a seey ci yow rek. Loolee nag am na loon ci xam, am na ci loo xam ne itam fekki wuñ ko, am na ci loo xam ne itam xamuñu ko, waaye nag liñ ciy yëg ci nit ñi xam nañ ne noonee moo defoon ak Sëñ Tuubaa moom loola lu feeñ la ci nit ñi, ndax nit ñi kenn amul sago ci moom, te loolu rek ko waral. Ndax dadaa wax naan jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi la ne, kenn mu saxee jox Yàlla loxo, waaye li gën a Yàlla nit la ko def mu yonent bi, kon koy wut Yàlla wut ko ci nit ñi. Kon nag moom lam jaayante woon ak Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa fay na ko ci doomi aadama yi. Moom daal ñi ngi sant bu baax a baax rek, te di la xamal ne daal moom daal fii ci Daaru Salaam la juddoo. Yàlla dogal tamit nag Cheikhul Khadim mooy waajuram, soxna Awa Bousso tam moo ko meññ. Waaye fii mu ko defee nag moom muy Daaru Salaam, fala ma fala mbokkum Sëriñ Tuubaa mi dëkkoon, muy Maam Cheikh Anta. Kon la taxoon bu magal gi dikkee nii ci guddi gi fa lay ne, bu bët seetee mu jógee fa ñëw kër Sëriñ Afe Ñang. Kon maam ma ngi doon guddal dundal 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 guddi gi. Waaye nag la ca des nag muy digganteem ak Sëñ Fallu, pour ma xam ko dana jafe ci man, ndax li ma fekk ci moom dafa bariwut. Waaye xam naa ne nit ku bëgg Sëriñ Tuubaa la, nit ku bëgg doomu aadama yi la, nit ku bëgg lu baax la, te nangu koo def te yéene ko ñëpp nag. Mamadou Moussa Fallilu moo la nettali ne moo sëñ bi daana ko def sax, waaye bañ demee nag ba mu yàgg nag, sëñ Mamadou Moussa Fallilu moo wax ne dem ci moom ne ko dama laa bëgg a wutal ab bis. Sëñ bi nangol ko ko, mu jàpp bis bii di ko def moom, di ko def, di ko def ba yàgg mu woote ne kat ginnaaw bi sub sëñ Cheikh Mamadou Fadil, dama bëgg yéen ñëpp ngeen bokk ci, kenn ku nekk ku bokk ci moom ak foo mën a ne na nga dem fa nga nekk di ko fa def, am ngeen ci ndigal. Loolu moo tax ñu di ko def magalu Kazu Rajab. Dafa dem nag ba egg foo xam ne ci dayoo, xam naa ne yéene nit ñi la ci noonu, waaye melu, waaye nit ñi moom kenn mënut a xam nooy def ci ñoom, xanaa nañ la def rek ngay mën a xam. Waaye nag nañ def Sëñ Fallu moom biir nañu ne am na nuñ ko def moom. Loolee nag moo waral màggal gii moom nunu dong la demee. Cheikh moom Moussa Fallu daal lañ ciy ñaanal Yàlla yokk leeram, ak Cheikh Mamadou Lamine ak sëñ Abdou Karim ak sëriñ Cheikh Oumy fa nu tëdd ca barsax ci seen waajur ya ak seen maam ya, ak Yàlla yokk seen leer. Waaye Cheikh Mamadou Fallu daal kenn mënu koo fay, ndax lii lépp moo nu ko indil ci màggal gi, moo nu ci jox sunu wàll, kenn ku ne am ko di ko def sa kër, loolu moo nu ko def loo.
Ginnaaw loolu itam ñu bëggoon nga ñëwoon ñu tuuti ci Sëriñ Fallou, li ñu naan faj aaju moo ci gën a gaaw.
Waaw, loolu de moom xam nga nit ñi moom ñu ngi koy wax, waaye ku koy wax it nag da nga caa jaar ak moom rek.
La ko waral nag mooy bëgg gu bëgg Sëñ Tuubaa moo tax mu jaral ko mu man ko. Dafa jël léppam jox ko Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa moom tëlewul dara. Xanaa kay nit ñi di dikkee ci moom, ndax daa wax naan fasoo leen lu ngeen fasoo moom mooy dog, waaye du moom. Ndax daa wax naan ko Cheikh, sëñ Cheikh Thioro nettali na ma, nee na ko Cheikh Thioro, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xanaa xamoo ni donga bi waaj këram dikk na la yow laa yaakaar, nee na sa bëtam jël na la, nee na kam yaakaar ba di la ko wax, nee na kooko mooy faj aajo waaye du yow. Nee na Sëñ Tuubaa nag loo gis mu saafara fi rek Sëñ Tuubaa ko faj. Waaye nag moom nag am nay tegtal yu ñu am ci moom ak gis-gis yu ñuy gis ci moom yoo xam ne xam nañ ne lum ji lum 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 wax lum def waxoon ak Sëñ Tuubaa rek Sëñ Tuubaa fay na ko ko. Ndax foo wéete sa xel dem ci moom nga ñaan ko la nga soxla, sëñ bi mën na koo def. Kon nag loolu moom jagleelu Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa nag moomul am sarit, moo amul am sarit. Kon nag loolee moom lu ko Yàlla defal la te kenn mënu koo bañ, ndax lu Yàlla moom lu mu dogal kenn mënu ci dara. Xam nga noonu nag doon joxe ndigal, ndigal la ñuy déglu. Ndax damaa mas a dégg ci kilifa gi toog muy Sëñ Muntaxa ci kanam Alaaji Baara, mu dikk Alaaji Baara ne ko sëriñ bi, mu ne ko mu ne ko Mbakke, mu ne ko damaa bëgg lu ma ne nga dikk nu di ko waxtaane, loo ca xalaat nga di ma ko wax, lu ma ca xalaat wax la ko, nu defe ko noonu. Mu ne ko ah wa man de tàmm ma loolu, li ma tàmm mooy jot laaj ndigal laa jot, waaye joxe ndigal tàmm ma ko. Nun tam foofa la nu ne. Xanaa kay ni ñuy def mooy li sëriñ bi wax rek. Sëriñ Abo dem na ci sëriñ bi, sëriñ bi du fata yaba wax na sëriñ Mourtala mu wax la sëriñ Mourtala wax rek ci la ñuy tënku. Fas yéene ñu ngi ci tàmbale nañ alxuraan yi gaaw bële, tey la 11 ci weer wi. Ñi ngi ci alxuraan yi, ñi ngi ci xasida yi, ñi ngi ci listixfaar, salaatu ala nabi, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi ba lii fi dugg kenn xamul lu mu doon. Sëñ bi wax ne jëmm la ak luñ yabal la mu ñëw mu joraale tànkam te génn réew mépp, te Yàlla saafara mbooleem lépp loo xam ne ay gàllankoor la, lépp loo xam ne xéewal la Yàlla ñoddil na ko ci barkeb Cheikh Mamadou Fadou daal la ñuy ñaan. Mesures barrières yi rek mooy li ñu ci wax rek, fas yéene rek dandante, tey takk masque yi, tey laal ci sel yi, te fas yéene moom ku dugg ci kër gi bala ngaa dem fenn ak foo mën a jóge da nga raxasu, da nga laal sel te da nga takk masque. Néew ñu nag kenn nag bul ñëw ndax moomuñu nit ñi, waaye nag sañ nañu ne kuy ñëw ak lum gàtt gàtt ak lum tuuti tuuti na nga wut masque, na nga wut masque te takk ko, te xam ne ginnaaw dañ ñu ko digal te ñi ñu ko digal ñoom loola noo ko xam, te noonu am na luñ bari luñ ci xamut, ñu fas yéene nekk ak ñoom ci li ñu wax rek. Te sëriñ bii nga xam ne moo fi nekkit nag ni muy def ñëpp gis nañ ko, kon nag dañ ciy barkeelu rek. Waaw, bu dee sama mbokk taalibe yi nga xam ne maa dox seen diggante ak sëriñ bi de, ñu fas yéene góorgóorlu rek te muñ te jaamu ji Yàlla te nangoo liggéey yi te fokk sunuy waajur te xam ne lu mat a def lu ne Yàlla def na ko. Loo gis nit, loo gis nag Yàlla bind ko ñu war ko jariñoo, nit ko war a jariñoo. Nit ki war cee jariñoo ji nag yaa koy wutal sa bopp, waaye kenn mënu ko wutal nit. Góorgóorlu rek, sax ci ak jub te sax ci jaamu Yàlla te fas yéene yaakaar Sëñ Tuubaa ba faw rek. Ci lu laa ñi nga xam ne ñoom laa sañ a wax di samay mbokki taalibe laa ko wax, ñu góorgóorlu rek. Tey ñaanal nag sëriñ bi nga xam ne moom ngeen jëli seen kanam muy sëriñ Amsa, ak yéen ñi nga xam ne yoo na yor site bi muy Touba Belel. Moom wax dëgg Yàlla sama site la, ndax man Touba Belel fa laa nekkoon di jàng alxuraan, ci sëriñ bi laa miin lool. Kon nag bu ngeen dikkee tey dox li, ñu ngi ñaanal mbooleem ñi ci nekk ñëpp rek, Yàlla may defal leen ci lu kawe seen njort ba ngeen mel ne ñëpp rek. Am nañ ci yaakaar de, ndax ki toog jotaay Sëriñ Tuubaa moom Cheikh Mamadou Bachir ko jur te mbég dong la feese, te moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa. Ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa nag la nga ne ñun ca la ñu ne. Mënunoo joxe baat, mënunoo joxe kaddu, mënunoo joxe ñaan. Moom moo joxe ñaan, joxe na kaddu, te lim joxe ci ñaan, joxe ci kaddu lépp Sëriñ Tuubaa dana ko def, ndax Sëriñ Tuubaa moo ko fi teg te Cheikh Mamadou Bachir ko jur. Te nag noonu loolu bokk ci Sëriñ Falilu, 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 Sëriñ Fallu moom bëriwut, bëggul jëfi boppam, lépp lu mu nekk rek ci Sëriñ Tuubaa la dellu. Kon nag suñ kaddu ak suñ lépp rek mi ngi ci baatu sëriñ bi ak ci tànkub sëriñ bi ak ci xalaati sëriñ bi ak ci gis-gisu sëriñ bi. Ñun daal bëriwul, bëgguñu dara. Suñ kilifa daal moom joxe na boppam, joxe na léppam, te ñun ci lañ bokk. Kon nag sañu ñoo wax dara, waaye ci ñaanuk sëñ bi daal la ñuy dugg. Waaye nag am nañ yaakaar, ndax Cheikh Mamadou Bachir moom mbég mi la, te mbég moom mook jàmm rek kay ànd. Kon Yàlla nañu ko Yàlla defal ci barki Cheikhul Khadim, te ñu teewe ko ay déwén déwén. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.